Ñi ngi waxtaan ba waxtaan wi laaj ko ba ma sadd ñaari bayt yooyu, am na ku fa nekk ci mbokki yaaram yi, mu ne ma ku wax lii, maanaam di yéemu, ma mel ni ku koy joxoñ, waaye ma ne ko ne ajib, ma ne ko déedéet, laysa ajib, laysa ka ma ne ko yéemuwul dara, waroon ngaa xam, war nga xam lu yéemu. Waaw, ca Medina googa mel ni nag yem fa ñaan Yàlla, te gis ngeen ko ci rox dafa bari jàmmi àddina ak alaxira ak njaboot yi ak jumaa joo xam ne mel nii mel nii, jàngu bu mel nii mel nii, taalibe yu mel nii mel nii, lu ne la fa ñaan, ñu ngi ciy fekk. Ca saasa rek, bugguma détaillé lu gudd, ca saasa rek alaamatul ijaaba di feeñ na, ndaxte nit kuy woote l'islam, adaaw ila l'islam, adaaw ilallahi, xam nga benn la yëpp l'islam koy, maanaam alquran koy jox. Nit koo xam ne surtout imam Shafii la, imam Shafii alim gis na bàyyi doyloo ko, eeslu ci moom, nekk taalubeem, te kat booba nekkul ci tàmbali, ndax bàyyi ne laa ashukku, laa ashukku fi wusulihi, bàyyi ne sikkuma ci ne egg na ci Yàlla. Kon nag ku egg ci Yàlla nekk ba tey yaa ngi ut ci koy jokkuwaat. Ñi mos ñaari guux fàtt seeni teen, dañ seetaat seen surtout imam Shafii. Kooku ci détail bu ñu bëri seetloo te bàyyi ko bi loxoom, Shafii boobu sët bi moo nekk fenn ak buur kënu Abdoulaye Bayero, gis ni mu xëree ci diine, mu ne ko am na ku fi nekk boo xam ne war ngaa fexe ba xam ku détail bàyyi ko bi teg loxoom. Booba nag la buur bi di ut bàyyi moomu ne ndax riwtawul, ndax baraba mooy benn ci rawda maa bayna bayti wa minbari rawdatun min riyaadil janna, wala dëkkatul axawaat, mooy boo nga xam ne boo fa toogee yaa ngi jublu ci wet ak càmmooñ ak rawda wi. Ñooña mooy ñiñ ko daan joxe ci tawu atrakeer, nga xam ne ku fa kuñ xas boole ci mbooloo moomu doo am soxla sax ci takk jabar, ca nañ lay préparé. Axawaat, xam nga axawaat sax baatal turki la. Ñoom la bàyyi di fàttaliku maa al axawaati al gurri walam tunsini al ayaamu yawmi jaalisan maa al axawaati al gurri wal fikru munsajim. Du ma fàtte mukk bés yi mu ni ma fàtteloo bu ma toogee foofa ak axawaat yooyu, di fekk suma xalaat a ngi nekk ci orbite bi, dara lëndëmul. Kon nag xam nga ku aji woon rek ñibbiwaaleeg ñaari taalibe, surtout imam Shafii ak sultaan Abdoulaye Bayero bu kënu, fekk muy ab tijaan, baayam di tijaan, tijaan yee yàgg tuuti ci seen kër, waaye xam na ne yokku dafa war a am. Cheikh Omar Fouti radiallahu anhu, ku ci miinut rimaax maa ngi la koy dénk, téere bu sérieux la moom rimaax, daf ci am ñaari chapitre yoo xam ne ku tayal wala nga kii noonu doo kii. Dafa ne faslu bi, xam nga moom buy bind table des matières daanaka ay jumla yu gudd lay doon, daanaka rek dafay résumé faslu bi. Dafa ne faslu bi maa ngi ciy wane ne waliyu kenn du ànd ak moom lu mooy lim nekk waliyu, même lim nekk waliyu almair pour mu eggale la ci Yàlla, waliyullahi li yusilaka ila allah. Mu ne faslu bi maa ngi ciy wax ne tariqa bi ku ci jiite mbooloo, Cheikh Umar Fouti radiyallahu al Qutb mooy wax, Bés nga gis ku la gën a mët ci tarixa bi, li la war yow mi de yaag ñi nga jiite mooy ngeen topp ca kooku gën a daal di koy leeral nag ci xalimbaam gi ak hadiis ak alquran ak macha Allah. Ba tax ñaari taalibe yooyu kële xamatuma siiraam, waaye rek doy na aynuhu furaaruhu. Mais nag Sultaan Abdoulaye Bayero moom dootuñ ci xuusaat, ndaxte ku ko gis muy tawaaf ak Baay wax nga dëgg, parce que Medina lañ jógee aji. Baay nee na bés bi mu jàppee ci man moog mbooloo mi mu àndaloon awaa lay 40, ñi amoon nañu wirdu eeslu, ñi amuñ ko woon ñaan ko, ñi buur yi ndaw lañ yu nekk ci ronam, am na ci ay ulamaaw. Moom Baay ne summa asbaxa sultaanu xaadimana muddata ayaamil xaj. Sultaan boobu nekk ki ñuy toppatoo nag ndeysaan di xeli attaaya di ñu toppatoo ba aj gi jeex. Waaye xam nga ne loolu prétexte la, ndax ñi ngi ànd di jaamu Yàlla, waaye xam nga ne bu fekkee ne man taxaqaqa bi xaalatin lam yaxlu xaadiruhu minha, képp koo xam ne benn xaal ci xaalu nit Yàlla yi dëgg na ci yow, bu fa teew ci yow ku la jege du ca mucc, cuuraay la foog mu xeeñ. Man sax ba ma koo jàngee dama bañoon a fàtte, ma foofu ko def benn béy fi rajo: fa kullu man bi xaalatin taxaqaqa lam yaxlu xaadiruhu minha mutlaqa. Mutlaqa rek laa ci yokk nag muy aw béy. Kullu man bi xaalatin taxaqaqa lam yaxlu xaadiruhu minha mutlaqa. Ma neexoon ma continuer ci parab. Waaw, léegi loolu moo lam mos ci bàyyi bañ nekkee Makka ak bañ nekkee Minan ak bañ nekkee Arafat ak biñ dellu see Musdalifa ak ba dellu siwaat Minan ba ñëw Makka ba bés bi ñu tàggoo ci Jëdda, moo ko tondi. Kooku parke Madinatu Munawwara, kooku aj gu na ziyaare gu nangu la. Mu ne ko bëggoon naa daal boo ñibbee ba daal bés nga fiix, bëggoon naa nga gane ci ma nekk suma gan. Waaye dem na, mais tafaas yi ci nekk yëpp neex na leen ndax ay xaqaayiq la, waaye dafay jeexal temps bi. Waaye war na faa dem, Yàlla def guerre bi tàkk, guerre bi pare mu dem fa. Bul foog ne bàyyi dafa nekk kat di jàngale. Bàyyi dafa dem 6 fan, sittatu ayyaam la am ci ngan ak buur bi, ci pale buur bi. Gis na fa ay nit benn benn, waaye bëriwuñ nit la. Waaye nag bàyyi na fa jiwu, mooy téeréem bu mu bind mool ko, muy Kashful Albas an faydatul xatmi Abil Abbas ak tazyil bañ ca yokk, maanaam bam ca yokk gannaaw bu Kashif pare. Kashif ci 9 fan la ko taalif, bindaat tazyil, ñu boole leen mool ko Maroc. Léegi am na yeneen mool, yeneen mool, wante entre parenthèse bi gaa ñi wax foofu gisal ci téere yi mool bees. Yow mi mën a jàng, jëlal sa xalimba nga jàng ko jàng bu tey, yàqi frappe ya ca nekk nga wéral ko pour ku koy jàng sa gannaaw. Tasaahul bëri na lool ci matbuwaat yi, muy diwaan muy téere. Te bàyyi mooy ki nga xam ne bare ci téere zéro juum zéro. Kon nag ci machine yi la ak ñi koy topp, ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax. Boo gisee ma di ko wax, waxtaan ci xam-xam, waxtaan ci xam-xam rek la. Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu moo musa nettali di ma jàngal di ma yar ne ma bi Kashful Albas génnee ba egg ci loxo Sëñ Mbàkke Buso, ki bàyyi daan wax al allaamatu Mbàkke Buso, xaqan allaamat, nee na dafa jógee dëkkam ba egg ci Medina. Nee na bàyyi ne bi ma ko tatagalee, mu ne ma li ma indi mooy ndokkeel la ñaari yoon. Borom xam-xam nga baax. Benn bi mooy téere bu baax bii nga taalif muy Kashful Albas. Waxul ne murid laa, téere bu baax, téere bu baax rek la pour ñëpp.
Mu ne ko waaye nag beneen ndokkeel bi mooy sa itte ji nga xam ne may na la nga móol ko ba téere bi mucc ci ndongo yi di ko sotteeg seen loxo di ko yàq. Mu ne ko sëriñ bi ñun ñii fi mu ne, maanaam moom ak baay ak képp kuy taalif, ku fi taalif sa téere bam ne cocc wér, fero yi di ko sotti, da nga mës a gis nusxa boo xam ne doo bëgg sax ko la ko askan ngir yàq yu bëri ya. Le moment est venu, nañ ko waxante. Ñu demee ba xarmu ñu koy jaawale xawmu. Kon nag xaanal awaan li kay na shudda shaddatu naa ñu wéy Madina bu Munawwara googu bàyyi ñu bëri la fa jëflanteel yu baax yu am njëriñ, mais am na lu ñu fa nekk ca aj googa. Nee na dafa am ku ko invité ñu bëri lekk añ la u reer fàtte naa. Mu ne am ci ñi ñëwoon koo xam ne borom kër gi dafa gis dàq ko, dàq bu tàng sax, ba loolu ci arab lu su waranke la. Bañ ko laajee mu ne ko kii dama koo gisoon mu noosoo ak Ibnu Maayaaba. Ibnu Maayaaba dafa tooñoon nit ñi, xas Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu, xas Tidiane yi wax yi wax ci téeréem boobu. Mu ne moo tax ma dàq ko. Waaye sax continué na wax yu bëri yu mu gis ci Ibnu Maayaaba yu wane daal tooñ baax, waaye foofu laa yem. Kon nag mi ngi doon jaxasoo borom xam-xam. Medina nag gannaaw gi bàyyi bu fa demee, xam nga aj gu njëkk googu mu dem Medina, jëmbat fa jëmbat yooyu ak yu ma waxul ngir gàttal, delluwu fa 37, bàyyi delluwu fa lu may 1951, mooy aj ak ñaareelam gi nga xam ne fayda la. Waxuma faydu, faydatu la. Lu boo ne baqar nag yëpp nga wax, boo ne baqaratul nag ci nga koy mooy ñaareelam, ñaareel nga xam ne aj googu jàng rek nayul ma faas bu lu ci bañ kumpa daal. Moom it jàngale naa ko du benn yoon, du ñaari yoon, du ñetti yoon. Jàngale naa ko Europe, jàngale naa ko Italie, jàngale naa ko France, jàngale naa ko Sénégal fii ci suma néeg fii. Waaw, lu mat a jàng, lu mat a tari la, ndax dañ ci gis loo xam ne Yàlla mën a maye. Dañ ci ñëw tuuti léegi. Mbooleem gannaaw gi nag su bàyyi di départ di jëm aji, moo xam wala muy dem gannaaw bu rabitatul alam islami juddoo ca Makka 1962, te bàyyi bokk ci a'daa'ul majlis tasisi, maanaam ñoom ñooy comité directeur bi fal aminul am. Moo xam day dem maanaam ci pour daje boobu du waxtu aj wala muy waxtu aj sax bu njëkk. Waaye léegi buy waaj ku ko yëgutoo itam nga yëgaale ko. Man bu ñuy tukki damay toog toog rek mu génne aw xasida rek dal di may dal la koy jox. Ma nga ci israaq mësta téye xasida wu mu lay jox. Man laa wax ci li ma fekkee, li ma maanaam xasida yi nga xam ne maa ko njëkk a jàng, maa ko njëkk a sotti, yooyu laay wax. Te daanaka li ëpp ci diwaan bi seyrul xal bi moom la. Da ngay gis mu bëgg boo jàngee mu waxal la nga sotti cee jot door cee jot. Waxtu wu ne da ngay toog toog rek mu génne benn xasida. Aj yi nag yemuñ ay xasida, am na yu gën a bëri wante am na yoo xam ne bëri lewul. Waaye xam nga benn xasida bàyyi rek da nga koy niralee waaju dajale jóorëb gerte ba mu toll nii ak ku am benn jamaando mbowan buñ jaayee rek ñu xam ne du benn. Ah, foofa da nga ci gis ne bàyyi ndeke bi ñu ñuul ñi rek ñoo daan jàpp ci moom. Déedéet, wa saadatun Qaadahumu tijaani min ahli Misra kulluhum naajaani. Ay cadre yoo xam ne waa Misra ku ne fexe nga ba gis ak bàyyi yow kenn ca pet mu jëriñ la. Ku wax rek mu ne qaddamtuhu fi najina tijaani, xam nga kon jëriñ naa ko ba comme waxtu amut ci gisee yombut, lemal naa ko yoon wa ci dëgg. Kooku teg lem yoo xam, teg lem yoo xam déedéet. Bu ngeen bëggee ma wax leen léegi ci entre parenthèse bala ñoo sori, Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu xaalam ak nit ku bëgg Yàlla ku naayoo texe ay façon la, ay couleur la. Waaw, benn bi maalam Abdoulaye na aw jara muqaddamu bàyyi bu am xam-xam te bëriwutoon koppar ndeysaan, am nañu ko ci ñee koppar, xam nga baax na rek, mais am na ñoo xam ne dafa leen yàqal. Waaw, buñ santul dafa koy waaja nee na ma bàyyi dafa ñëw Ibadan, benn borom xam-xam ak kaalaam ak macha allah darajaam ñëw nuyu bàyyi rek di tawat ay taalibe. Waxuma di tawat taalibe yi, taalibe yi amul dara luñ tawat ñoom, mais ab équipe ci taalibe yi ñoom daal, taalibe yi daal dañ fiy nekk ci ay xaal di wax yoo xam ne kii bàyyi na ko lu ñuy wax mu ne man kay suma làmmiñ du ko laal. Ndeket nag moom dafa am chance, mi ngi dajeeg bàyyi fekk yëkkaadu zeytuha yudiyu wala lam tamsashu naar. Bàyyi ne ko toogal, waa ji toog ndeysaan, bàyyi di waxtaan ak moom na Socrate daan def ci pël di ko laaj rek, waa ji tontu ci xam-xam, di ko laaj waa ji tontu ba waa ji am fatxu fi mu toog ne jëreet da di wax ay wax, bàyyi na ko mu ne maa ko wax, man xawma lu ma waxoon. Alors xam nga loolu bëriwul lu muy am. Xam nga lu tax bàyyi moomu mun na waa jooju mu tàkk, moom bàyyi mun na mu tàkk la koy, mais loolu bu ko jéem. Nekk nañoo benn waay ca Rabat koo xam ne waa Syrie la, borom xam-xam la, professeur la, nekkoon na diplomate, dafa am daraja. Ba ñuy ñibbi si fañ doon reeree, waa jaa ngi tàkk di wax rek. Ba mu wàccee bañ tàggoo, waaye naa kii def lu nekk ko dimbale tuuti rek mu jëriñ. Waaye nag ba léegi yëguma fu mu jegee pour ñu dimbale ko. Noonu bàyyi daf koy def. Waaye moom ci boppam moomu nag moo ne xam naa ku sóobu am fatu ca saasa, xam naa ku sóobu, wax nañ ma ku mës a sóobu am 60 at door am fatu, waaye mu ne jar na, jar na ko. Toujours ñu xam ne yow yow nga, bàyyi bàyyi la. Kalaama lawliyaai lastu afhamu, Abdul Wadud ko wax rahimahullah, mu ne li annani ana ana wa hum humu. Daf lay neex bàyyi yi muy def def sa yoo daf lay neex nga dëgg ci jébbalu gën a fonk, waaye nag bul foog ne da nga ko war a jéem. Déedéet, sëriñ da nga jéem lu bëri, mais dafa am yoo xam ne bàyyi toog na néegam, suma xarit suma mbokk as jot waroon na fe nekk léegi seede ko. Dafa añ ba pare, kii xiim atayaa ngi xiim, baa ngi ci lalam boobu marfuu, dégg nga day ay nit a nga fa nekk naan la noog moom. Ay nit jógee ci ab dëkk ci kaw gi la ñuy wax ànd ak koo xam ne borom kër la, mais mu ngay jooy ndax ndox mi ko Yàlla may mu naan ko daf koo bëgg a tuur, mënut a tuur. Kër yi ba ndax yu yéen yóbbu leen ko dispensaire hôpital Kaolack bi, ñu bëri ci ñun ba léegi dispensaire lañ koy xam nga. Xaaru sax seen tontu ya ak kaas yiñ xiim ci la jël ñaari kaas yu ndaw boole ko ci benn kaas ne jox leen ko ko, waa ji naan ko saw fi mu toog. Moo tax gaa yi ñu ne ay karaama ak i kéemtaan taxut a jóg gaaña, mais léeg-léeg baax na ci. Ba dëgg bu na war a ma wax leen ci benn fi ne dinaa ñëw ci ay texam, mais buy départ rek ñun ñi ngi Dakar, mu ne mu man damay jël itam wala bagage yi sëf nañ ko bay départ jëm Makka jëm Medina. Fa tayfun sara am anna rakbi yamama Daanaka dafa neex ci moom ba gëmu ko, ndax damay génn. Loolu nag moom lay nekkee. Dana waaj a départ déjà rek ne man de maa ngi fii ci Paris, waaye nag maa ngi ca Medina Munawwara. Même ci zahir, nit lam bëgg di ko xalaat, di ko roy, ba sox koo jóg, dara jaralu ko dara raw ko ca. Bu demee lépp mu def ko ca. Xanaa ne ci ngay déggee bayti bii nag, ci ayniya boobu nga dégg suñu doom ñaan di ko woy, te woy wa neex lool. Te maa ngi entre parenthèse, dinaa ko bëri tey, entre parenthèse, ñaan suñu doom jooju war nañu ko exploiter, tànnal ko ay xasaayid, encadré ko, mu way ñu jëriñ. Man de bi may ñëw Dakar, tabibi xaribun ci sama téléphone bi moom laa teg bi may ñëw. Xam naa nag dama ko teeloon a ji, teel ko jàngal bàyyi ba ma ko joxee, teel koo sotti ba tey mi ngi ma ci topp nag, wax dëgg Yàlla. Wooy wa dafa rafet, mais nag jàng ba nga ko jàng dafa rafet, surtout ca fin. Bëggoon naa mu jàngal ñu huwa hibbu Ibrahim, bëggoon naa mu jàngal ñu Atayfun Sara, bëggoon naa mu man buñ koy tànnal boole leen ma ci, moom fi nekku nekk fu sori, téléphoné leen. Te tëjal parenthèse bi. Buy waaje rek noonu lay mel. Temps boobu nag man li ma seetlu, lu mu fi wax rek mu am. Xanaa yaa ko lu seetlu. Ñu ngi ci guddi ci Ndakaaru, 9 avenue Malick Sy. Taalibeem bu baax boobu Alxaaji Omar Kan, nga xam ne ba bàyyi di aji bokk na ci ñi Ibou Diouf tuddoon ca wayya, kon du gan. Mi ngi feebar ba ñun sama maas gi dañuy foog ne daanaka daal fii bàyyi xaw nañoo fomm keroog. Dañoo waroon dem Paris, dem bàyyi kekkam yooyu muy def. Su ko mu ne sëñ Aliou, dajale ci mbokk yi ngeen ñaan, ñaan mën na lu nekk, ñun ñu ngi dem. Il faut ñu retenir ñaan mën na lu nekk. Nag boo ko laaj ne ma ñaan mën na lu nekk lu muy firi, ma ne ko mooy kii ñuy ñaan mën na lu nekk. Sax Allahu la ñuy ñaan mën na lu nekk. Ñu dem Màkka ñëw fekk mu wér pelek ci barkeem bisaaraam boobu dëggu. Ku fi tawat feebar yàlla na wér bi jaahi rasuli. Ah, naka doon nag munuma def ci am yu bëri, yu bëri. Bu nekkee ci yoon wi, xam nga yoonu bàyyu Makka, benn yoon la ma sa dugg bato jaar Las Palmas dem Tànja, bàyyi bato ba dem Faas, ba muy wàññeeku mu bàyyi bato ba dem Faas di Cheikh Seydi ji mu ñëw après ñibbi si. Mais bu dul loolu, ñaar yoon la ma sa dem Makka ci bato. Bu njëkk ba xajjatul islam la, fees dell nag ak yu bëri. Benn ba mooy bàyyi nee na dañuy dox ci bato bi romb Tunis, am na ku duggee Tunis, waaje itam xam naa ne du ñeexu ñebe. Mu xool bàyyi ak nit ñi niñ bëri, mu ne ko yow daal ku ànd ak yow ci géej du xam géej, dafa mel ni géej gi dafa dee. Ah, lu tax bàyyi moom kenn? Bato day ko xaayaan buñ ci wax ñu ne xaayaan, xaayaan ñu ne dégg séeréer daf cee baax. Mu ne ko ku ànd ak yow war géej du xam géej, ka ënnal baxra mayit. Moom kat nga gis bàyyi ca raxale ba mu naan sir fa sirna wal jawwu saxwun wal baxru rahwun. Booba la waajo nag seetlu ku mu neexoon nga ne diw la ci Himalaya, ku mu wax ne de, waaye nag waa ji moom xam na bàyyi te bàyyi wet diw ko bàyyi ko nett, te waa ji boo waxoon dara lu njaaxum bàyyi du ko nett. Dañ daan wasifa ci gaal gi ba ñëpp di leen fekk. Waaye xoolal ba mu demee ba wëññeeku ci aj gu njëkk ga, ba Marocain yëpp di wàcc gaal gi nag, te bàyyi moom war a ñëw Casa, war a dem Sotaat ñëw, war a ñëw Casa ñibbisi. Marocain yi ko miin yëpp ndéguñ ko bàyyi, moom la bàyyi tënk. Taqulu li rukbaanu kun fi diyaarina fa inna la awla an tuqiima bi daarina, fa qultu lahum axlastum alwudda innama li faasa lahibun laa yuqaasu bi naarina. Xamul nu may firee bayt bi. Ñëpp naan ko waay ñëwal Tànja, yow Tànja nga war a dëkk, ñu nekk yow kay kat daal bayda kat yow ñëwal. Bàyyi na leen nag, def ngeen lu baax, yéen a ma sopp, waaye nag Faas am na jaleem woo xam ne nag doo ko xiyaas, moo tax par xaw ma lu mu wax. Ba ca des nag moo jar a waxtaanee tuuti. Batoom ñaareel ba bàyyi tànnu ko. Bàyyi dafa toog gouvernement général ci amee AOF booba ak ñamuy waxtaanal, ñu gis ne aj gi ci bato bi ren pour AOF ñi duggee Dakar yëpp, bàyyi moo war a nekk amirul hajj. Bañ wax ko, bàyyi tukki na fi nag ci diggante fii ànd ak Chérif Mouhamadul Habib, gunge ko ba Bamako, ñu dem ba Ségou, ñu war a dem sax gaaw. Am ku ko yónnee télégramme ci bureau gouverneur Mangin, ne ko sa affaire imaratu xaj gi diw dugg na ci ba yàq na ko. Afallahu yu tamit. Bon, bi bàyyi ñëwee taxut mu fomm, ñu jël imaara ga jox ko ku nekk ci Guinée. Bàyyi nangoo nekk ci bato bi aji ba ñëw, jëriñ ne te lor li ci des yëpp nag avion la. Mais nag amul ci benn yoon bu bàyyi dugg avion directement Jeddah comme suñu xujaay yi, déedéet. Day doon Paris Jeddah wala Paris Qahira Jeddah wala Kano nangam jëm noonu. Bu ci nekk nag ci aj yooyu yëpp da ngay xam ne gannaaw aj gi mu wax ne wadaa faras aj naa ko ba pare, li ci des mu ne wa xasbi ara shay'an araahu Muhammad wa anzilu ardan kaana Ahmadu qad na. Damay jullit, damay aj de, damay tawaaf de, surtout labbaykay bàyyi laaj ko ñi ko fekkee ñun ñii ak ñeneen.
Yëpp nag avion la. Mais nag amul ci benn yoon bu bàyyi dugg avion directement Jeddah comme suñu xujaay yi, déedéet.
Bàyyi mooy labbayka ñun ñuy ayu topp ci labbayk la sharika laka labbayk inna alhamda wa ni'mata laka wal mulk la sharika lak.
Day doon Paris Jeddah wala Paris Qahira Jeddah wala Kano nangam jëm noonu.
Bàyyi di wax ñuy wax labbayka talbiyatan min waasilin arafa jam waxoon kooku ci ishaaraat lataif yi mu def ci rexla ba ci la bokk.
Bu ci nekk nag ci aj yooyu yëpp da ngay xam ne gannaaw aj gi mu wax ne wadaa faras aj naa ko ba pare, lu ci des mu ne wa xasbi ara shay'an araahu Muhammad
Mais labbaykay bàyyi ci aj mooy labbayka labbayka rasulillahi, labbayka jullit yëpp.
Yéen a ngi déglu Malben Radio.
Wa anzilu ardan kaana Ahmadu qad
Yéen.
Teewul nag nee na labbayka talbiyatan min waasilin arafa min kawlaxin muntaha ila arafa ida wa daaka li bilahi fama lil abdi.
damay jullit, damay aj de, damay tawaaf de, surtout labbaykay bàyyi laaj ko ñi ko fekkee ñun ñii ak ñeneen.
Mais nag amul ci benn yoon bu bàyyi dugg avion directement Jeddah comme suñu xujaay yi, day doon Paris
Bàyyi mooy labbayka ñun ñuy ayu topp ci labbayk la sharika laka labbayk innal hamd mooy bi ñëpp yi la bay. Ajam ga